Xaadim Rasool mi ñëpp gëm, yonen bee ko jox la mu am. Bam ko yóbboo ca boromam, ci lañ ko tànn lay mbiram. Xaadim Rasool mi ñëpp gëm, yonen bee ko jox la mu am. Bam ko yóbboo ci boromam, ci lañ ko tànn lay mbiram. Alhamdulillahil karim ci yile doom mbaa yile sët, ku ci sant Mbàkke du am bàkkaar ba kenn du ko jëm. Sët mbaa doom ci càllale Mam Maharam mi nekk mag, doy na teranga doy saak ngir jëmmi Ahmadul Xadim. Moom mi ci feeñ te doon ku nëbbu, moo doon baayu Zeynab. Lu waay di def jarta nëbboo, lu mën a doon dina ko xam. Na sant Yàlla mi ma may xutbu bu maat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci leeri mbooti ragalam. Na sant Yàlla mi ma may xutbu bu maat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci leeri mbooti ragalam. Bismil ilaahi, ci barkeb Yàlla moom mi waral amul lu mu mën a doon tey dund Yàllaahu. Ba mu bindee leerub yeneen Mustafa la amal leeru Xaadimu Rasul ca démba Yàllaahu. Géemu bind ca leeru shariatu di yoon wi ñëpp di aw, bi mu bind ca ñañuy seetee fa Yàllaahu. Bu ne mu jox ay malaako ordu mutlahan, ne leen leer gi féete kaw mooy Bàmba Yàllaahu. Boobee ba tey ku fi baax mbaa ku taalif ak si nga jëbalu ci Sëriñ Tuuba Mbàkke Yàllaahu. Moom Ahmadu moo jëloon fukki turam ya ak ñaar, liggéeyal ko cëb téere ba mu àgg Yàllaahu. Téere bi war naa génn ren bu soxoma samate, ngir laa biire nit ñi xam kanay Bàmba Yàllaahu. Sëriñ Tuuba li mu feeñee Sénégal a tax ñi ko xam bëriwul, bay seeti ñeneen feneen ca Yàlla Yàllaahu. Diggante Mbàkkeek Mbusoo beek Kàng ak Nemen, say leeru làmp la ni leerloo foofe Yàllaahu. Yaa ne tawaa ilaahi buxda seyri bi jaa'ihi, Yàlla moo la taxañal yoonam wa Yàllaahu. Dëkkoo dëkk ci mim réew, fu ne def nga fa mbir, seeni gune di foowee sa tur wi Yàllaahu. Sëriñ Tuuba ute naa kuy nguuru di ut la mu am, luy dara yaay ki ko moom, li wër na Yàllaahu. Li waay di ut ci yow lu baax rekk lay mën a doon, su delloo géejal ba mën caa tënk Yàllaahu. Nag ñu defal nuurul ala noore ni, ngir danoo bëgg saxaadatul daare. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bambay salaam.